Xarit Bougane Gueye Dany di président directeur général bu groupe des médias ak génnuk àddina soxnaam Moumi Seck di mag ci Wally Ballago Seck. Soxna Moumi ci xibaar génn àddina ginnaaw jàngoro ju ko tëraloon. Kon ñu koy jaale njaboot gi yëpp, njabootug Seck, waaye it suñu naatango frère Bougane Gueye Dany di président bu groupe des médias, di ñaan suñu borom moom soxna si mu xaare ko aljanay firdawsi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Alxamis tey ji, 5 fan ci weeru octobre, ubbite l'école bi ci Sénégal. Gune yi war a jëlaat yoonu daara yi, waaye nag am na ca daara yenn yoo xamante ni dafa am ndox mu ko nangu, fu ci mel ni Kër Massar ci école élémentaire unité 5 ak CM bu unité 6. Waaye jur yi nag rafetlu wunu ko. Aminata Ba.
Ay ndoxu taw, ay ñax ak ay briques yu ñu daal teg ngir fu nit ñi mën a jaar, nekk décor école élémentaire bu unité 5 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Sud. Sapeur pompier yi nekk di évacuer ndox mi. Mamadou Sène di délégué de quartier bi, moom nag amul benn yaakaar ci cours yi daal di door ci bile école niki alxamis bi.
Fii de ak xale yi dana métti de, ndax gis nga état terrain bi ni mel, sol bi ci boppam moo demandé que mu am ay liggéey yuñ fi am. Loolu moom slogan bu ñuy wax la rek.
Fat Bintou dëkk ci bile quartier, moom nag juróomi doomam di jànge ci bile école, muy wane njaaxare ma ci ni école bi daal di bëxee ndox.
Il faut que ñu defar école bi ba pare. Xale fu muy ne dafay am sécurité set, mais école bu mel ne sama doom du fa dem, xale yi duñu dem tant que defaruñu école yi ba pare. Metti nañu moom.
Ci fa ko soriwul dara ci collège d'enseignement moyen ci unité 6 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Ay taataawu ndox daal di fës, waaye nag lu ni mel du indi benn gàllankoor ci ubbite bi, bu ñu sukkandiku ci principal bu école bi di Mamadou Fall.
CEM bi am na tuuti ndox ci biir cour bi ak ci bunt bi, mais sant Yàlla par rapport ak lu ñu doon on avait l'habitude de voir école bi. Ñëpp xam nañu heure bii mi mu ngi woon ci biir classe yi ak ci biir bureau yi. Pour la première fois bëgg nañu def ubbite jàng bi comme école Sénégal yëpp.
Bu weesoo inondation yi, les école di jànkonteel itam ak ñàkkub salle de classe ak table banc. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Lu ni mel ñu koy dund ca diwaanu Saloum ñeel l'école yi ci mel ni école Gawane bu Ngan Sayeex ak it école Serigne Saliou Cissé. Leeral li soxna Fatou Mbow.
École bu Gaawaan ak Ngaan Sayer nekk ci ay ndoxu taw ba tey ci jamonoy rentrée scolaire jile, mu nekk mbir bu jaaxle lool buñ sukkandikoo ci kàddu Maodo Faye di njiitalu collectif des directeurs d'école bu Ngaan.
Taw bi yàq na école yi, surtout école yi moom gën a mën a recensé mooy école Gaawaan ay école Ngane Sayer. Amul sax foo mën a teg sa tànk pour dugg si école. Loolu tam vraiment ñu si xaar ndimbal. Xam naa dina métti trop nag, mais amuñ feneen, amuñ keneen kuñ ko mën a jooy.
Facture courant ak i ndox ak yeneen i jafe-jafe nag daal di jaaxal yile bërëbu jàngalekaay buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom.
École yu bëri ñoom ñooy jël en charge di fayal seen ndox mi ak courant bi, te comme moyen nekkatu fi, amatuñ budget de fonctionnement, inscription yi demeetul noonu, vraiment école yi ñu ngi am ay jafe-jafe dëgg.
Yeneen i jafe-jafe ci yeneen i école yu ci mel ni école élémentaire Aliou Cissé, ay toiture yu bënn, condition yenn ci ay élèves yu seen gis-gis neexul jaaxal bile directrice di Salasar Sall.
Li ngeen ko gisee, cours école bi am na moitié bi yëpp dafa am ndox. Dafa am quelques classes yoo xam ni toiture bi dafa wàcc, maanaam nawet bi jeexagul, ci xale yi duggee ndox mi bu wàccee mën na indi ay gàllankoor. Li spécificité bi moo dañu am xale yoo xam ne dañoo nekk ay silmaxa, mais xale yoo xam ne aussi dañoo tëx, ñu ngi fi am salle, seen salle bi ba léegi pareegul. Xam naa ni dinañ dem ba ci kanam ñu door ubbi.
Maire Serigne Mboup nag daal dinay amal ab doxum nemmeeku ci yenn ci ay bërëbu jàngalekaay ngir mën a nemmeeku situation yooyu la école yi nga xamante ne day dalal lii di ndongo yi niki 5 fan ci weeru octobre jile. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ñu des ak njàng mi, soxna Fatou, wàllu jàngalekat yeeg manqué manqué ci wàllu lim bi am na ca kon fu nu ko nemmeeku ci gox yenn ci Sénégal, waaye jur yi jaaxle ca lool ci manqué yooyu jàngalekat. Ibrahima Diamé.
Ñàkkum jàngalekat yi nag bokk na ci préoccupation ñi gën a soxal ñi yore njàng mi fii ci Sénégal ci ndorteelu ubbiteefu école bi le. Lu ëpp 8000 enseignants yu manqué nemmeeku nañ ko ci Sénégal. Wante nag ngir saafara li ni mel, waa ministère de l'Éducation nationale daal nañ jël dogal ngir def recrutement spécial. Mamadou Moustapha Diagne moom mooy directeur bi yore wàllu formation bi ak communication bi ci ministère bi yore njàng mi.
Ren moom il faut nécessairement ñu am recrutement spécial pour mën a am ay jàngalekat, sinon dañuy obligé tëj ay classe wala boog am ay cours yoo xam ne ci moyen secondaire bi dafay vaquer.
Recrutement spécial mooy la?
Xam nga, depuis 2012, pour jàngale il faut nga jaar concours.
Maanaam dañuy jël sur la base de dossier, jël aussi ñoo xam ni am nañu minimum bac.
Maanaam ngeen jël ñoo xamante ne bon, defuñu formation, defuñu, ngeen jël leen noonu ñu jëm.
Non, nécessairement dañ leen jàll ci centre de formation bi wax CRFP.
Parents d'élèves yi ñoom nee nañ ci njàqare dëgg la ñu nekk ak situation bi ni mel. Dame Seck di secrétaire général fédération bi ëmb waajuru ndongo yi ak étudiants yu Sénégal di ñaax nag ñu recruter enseignants yu doy ak yu am formation bu baax.
Ñun li ñu bëgg mooy am ay enseignants yu nga xam ni macha Allah, bu ñu leen tàggatee, tàggat bu baax la ñu leen tàggat. D'abord bu ñu leen dee tànn, ñu tànn leen ci ñi nga xam ni ñoom ñoo gën.
Ci fàttali, lu ëpp 8000 enseignants manqué nañu ci système éducatif u Sénégal ren ci le nag waa FASTEF di ex école normale formé wuñu benn professeur bu fa génn.
Ibrahima Diame, jërëjëf. Ministre bi ñu dénk njàng mi nag, Cheikh Oumar Anne, ni mu ko baaxoo at mu ne bu ñu tollee fii ci wàllu ubbiteg l'école, dina def nam daa def ci wàllu visite traditionnelle ñeel daara yenn yi ngir xoolal boppam nu ubbite gi demee ak lu ca war a kon dolliku ne ay jubbanti. Na mu ko nii defee moom ministre it ci région ak département Sénégal, ni la ko nii gouverneur ak préfet yi di defee ñoom it, dem ci yenn daara yi ngir xool ubbite geeg na mu demee. Démb ci conseil des ministres am na fa yenn ci dogal ñeel ñoom administration territoriale bi di gouverneur ak préfet yi. Ci la ku mel ni Mor Talla Tine nekkoon ba fi préfet Ndakaaru daal di teeri léegi Ziguinchor, waaye ne gouverneur wutu fa Géej Diouf. Géej Diouf ma fa woon war a wutali Tambacounda, ne léegi gouverneur bu bees gu googu diwaan. Amadou Sabar Ba ci lenn ci xibaar ñeel yooyu affecté.
Daanaka ay weer kott moo des ñu amal élection présidentielle fii ci Sénégal, ba tax na administration territoriale am ay coppite. Mor Talla Tine nekkoon préfet bu Dakar, jamono ji mooy gouverneur bu région bu Ziguinchor, mu wutu ci boobule place Géeji Diouf, ñu nommé ko gouverneur bu région bu Tambacounda. William Manel nekkoon gouverneur bu Kaffrine, jamono ji moom mooy directeur général administration territoriale, mu wuutu kii di Mamadou Moustapha Ndaw mi nga xam ne dem na à la retraite. El Hadj Bouya Amar moom la ñu tabb gouverneur bu région bu Kaffrine. Daanaka at ak ay weer kott la Alioune Badara Mbeng nekk gouverneur bu Thiès, ñu changé ko yóbbu fa kii di Oumar Mamadou Baldé nga xam ne moo nekkoon gouverneur bu Tambacounda. Administration pénitentiaire tamit am nay coppite. Fi mu toll nii colonel Abdoulaye Diagne mooy patron bi, moom nag mi ngi wuutu ci boobile poste kii di Jean Bertrand Bocandé. ASEPEX tamit am na secrétaire général bu yees muy Fatou Oumou Ndiaye, mu wuutu ki nga xam ne mooy Bàcci Ciss. Ay yeneen i mouvement nemmeeku nañ ko ci ministère des Affaires étrangères. Ramatoulaye Ba Faye nga xam ne moo nekkoon ambassadeur bu Sénégal fële ca Tunisie, nommé nañ ko ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire bu République du Sénégal ci Sa Majesté William Alexander bu roi des Pays-Bas. Moom nag mi ngi wuutu ci boobile poste kii di Momar Gueye.
Jërëjëf Amadou Sabar. Géej Diouf, ni ñu ko waxee léegi, mooy gouverneur bu Tambacounda ginnaaw bi mu bawoo ci Ziguinchor, def ab diir macha Allah 7 ci at ba fa woy wu baax lool ci wàllu liggéey. Lamine Ba.
Ziguinchor dafay waaj a takkalikoog gouverneur am bii di Guèye Diouf nga xam ne moo ngi fii ci mars 2017 ba léegi. Administrateur civil boobee daanaka nekk na fi li jege 7 at. Moom mi nga xam ne moo ngi fekk baax ca Mbelaka Jaw, am 46 at, nekk ku ne waxtaanal, bàyyi na ci ginnaaw liggéey bu am am solo bi nga xam ne kenn du ko fàtte ci biir région bi. Moom mi nga xam ne daanaka fépp la dem ci biir Ziguinchor, bi mu fi jëlee service ba léegi yor na li jëm ci wàllu wutum jàmm ji, ànd ceeg dal waaye intelligence. Ci fànn woowu def na ci liggéey bu am solo, ndaxte bi mu fi toogee la ñu doog a defar ab document bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne dañoo sóobu ci wutum jàmm ci Casamance dañoo nangoo déggoo ngir xàccandoo dóorandoo ngir mën a am ndam ci wutum jàmm joojee. Li ko weesu, Guèye Diouf soobu na bu baax a baax ci jàppale askan wi nga xam ne ay woy daw làkku lañu ngir ñu mën a ñibbi ci seen gox yi. Li weesu taxawaay bi nga xam ne am na ko ngir partenaires yi fexe ba gox yooyee ñu defar ko ba dëkkuwaay yemb. Waaye nag am na loo xam ne Guèye Diouf fës na ci bu baax a baax fi ci Ziguinchor, mooy bët bi nga xam ne teg na ko li jëm ci wàllu topp projet ak i programme yi nga xam ne nguur gaa ko fi amal. Ci wàllu woowu, saa suñu amee li nga xam ne moo di ab ndaje, dafay faral di fàttali li nga xam ne moom la fa nguur gi namm, rawatina gëstu tolluwaay yu mesure yi nga xam ne nguur gi jël na ko ci conseil des ministres délocalisé bi nga xam ne amal na ko fi ci Ziguinchor. Waxtaan nag dafay faral di ko jiital lu bare bare ci doxalinam. Xëy na looloo tax crise yu bare bare yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fi ci Ziguinchor mu mujjee am solution, rawatina bu ci dugalee loxoom. Comité de l'État boobu nag, gis-gisam mooy administration bi nga xam ne administré yi moo koy tax a jóg dana manqué bu baax a baax région bu Ziguinchor nga xam ne lim fi bàyyi am na solo loolu. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Administration territoriale, seen kilifa monsieur le ministre intérieur Antoine Félix Diome xam leen ni état bi du mas a tàyyi ci jëflante ak ñi bëgg na saxal diine ji, tarixa yi rawatina. Loole mu ngi ko féddali nepp taxawaay ñeel gouvernement bu Sénégal ci cérémonie officielle démb ci Ndiassane. Monsieur le ministre Antoine Diome, ñu teewlu kook Cheikh Anta Diop.
Këri diine yi nekk Sénégal amal nañ leen njukkal, ñëpp war nañ leen sant, ndax gis nañ ni ñu tënkee taalibe yi ci yoonu Yàlla. Fii néew na ku dul nuyoo ci këru diine am fa kilifa, te loolu day waral saa yu aajoo joxe tegtal ci yoon yi ñu war a jaar ngir rafetal suñu diggante, waaye rafetal suñu jaamu Yàlla, ñu yëkkati seen kàddu. Am na nag xañ na ñoo xam ni loolu neexu leen, te suñu sañoon tey lii di këru diine yi nekk Sénégal, fii ci Ndiassane, fii ci suñu wet ci Tivaouane, may ziare bu baax Serigne Babacar Sy Mansour, di fële ca Touba wala ca Thiénaba wala ca Kaolack, ak këru diine bu mu mënti doon, ñu ngi bay seen waar ci tool bi. Am na ñoo xam ne nag xañ na lii seen mébét mooy fexe ba gàttal ña yor kër yooyu wala ña ko sos, ngir mën cee xalaatee ni mën nañ cee indi ak réeroo wala ak jaxasoo ci Sénégal. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, këru diine boo ca dem di nga fekk ca bopp ba ku mat sëkk, ñu waajal ko lañ ko doon doyee, mu teg taalibe yi ci yoon wi nga xamante ni moom la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam digtal, jëlee ko ci Yàlla suñu borom. Kon munuma wax mukk te sargaluma leen, waaye xamal leen ni état mi ngi seen wet, te lépp looy xamante ni mooy liberté de culte, am sa kilifa bëgg a topp ay digal lim lay digal ci yoonu Yàlla, sori lool li nga xamante ni moom la ñuy tere ñu nekk ca, te du état bu nekk seen wet jàppale leen. Di la ñaan nga ñaanal réew mi jàmm sax, di la ñaan nga ñaanal réew mi sutura sax.
Mu nekkoon ministre intérieur Antoine Félix Diome démb ci cérémonie officielle bu gàmmu gu Ndiassane. Gàmmuwaat gu Medina Baye, Cheikh Tidiane Gadio nga fa woon, moom président Mouvement panafricain citoyen luy jot jot na, candidat à la présidentielle 2024. Bokk na ci li ko yitteel jamono yi, yéem ko, jaaxal ko, mbëkk mi ñeel gune yi di immigration irrégulière. Ñu déglu Cheikh Tidiane Gadio ak Fatou Mbow.
Tey mbégte bu rëy la am def li ma daan def. Mooy gàmmuwaat bu jotee, Sénégal yëpp xam nañ ne fii laay ñëw Medina Baye, ñëw ziare si Maulana Cheikh Ibrahima Niass, gàmmuwaat ci biir këram. Mais li may wax ci crise bu metti bi mooy crise bi affecté la jeunesse. On a une jeunesse en colère. Suñu jeunesse dafa mer ci le fait que richesse yi ne gàññ, moyens yi ne gàññ, ba pare kenn teralu leen, kenn joxu cëralu leen, kenn joxu leen seen wàll ci réew mi. Ba ay jeunes di décider ne dem ci géej gi wala traverser désert bi, ñàkk seen bakkan moo leen gënal toog Sénégal. Loolu gàcce bu rëy la ci suñu réew, gàcce bu rëy la. Dañ ci war a indi ay solution ci ni mu gën a gaawee. Moo tax ma ne jeunes yi dañoo sàcc seen droit au rêve, seen droit à l'avenir, seen droit à l'espoir. Donc nañu góorgóorlu waxtaan suñu biir. Kenn mënul régler problème Sénégal bu amul solution ci affaire jeunes yi. 70 % de la population. Homme politique bu fi ñëw wax fi ay plan yu dul jeex, ay programme yu dul jeex, te waxu leen concrètement naka lay fajee problème mu jeunes yi, kooku jarul a gëm, wala boog nga xam ne dafa juum wala xamul ban réew la nekk.
Monsieur le ministre Cheikh Tidiane Gadio, tukki moomu di mbëkk mi nag, ñu fàttali ne Marine nationale bu Sénégal jaaree ko ci patrouilleur bi ñu duppee wàllu daal dina kar 85 yu namoon a dem ci anam yi dëppoowul ak yoon bitim réew. Wàññi nañu leen yooyu 85 candidats, bokk na ci ñeenti soxna ak ñeent ci ay mineurs, ba ñu daal di leen wàññi yóbbu ca base navale Amiral Faye. Ginnaaw si Amiral Faye Gassama, ngeen baal ma, gannaaw si ñoom marine war leen a jox ñooñee bëggoon a mbëkki ci antuwul service compétent yu état ngir xool naka la ñuy doxale ak ñoom. Liggéeykat yu CBAO fas yéene li ko dalee tey jëlee ci alxamis ji diiram 3 fan amal grève, banque yoxo yi ci liggéey bi. Bokk na ci li nga xamante nag mooy tawat di ko waral seen nekkin ci wàllu liggéey bi, yokkute ñeel ci payoor it bëgg nañ ko ñoom liggéeykat yu CBAO. Abdourahmane Diallo.
Jeudi, vendredi, samedi, agence su CBAO yi dañuy tëj. Liggéeykat yi ñoo fas yéene banque seeni loxo ci diiru 3 fan yooyu. Pape Doudou Tunkara mooy secrétaire général collège personnel CBAO bi.
Moo tax nag ñu décrété grève 72 heures, maanaam 3 fan. Jeudi ñu ngi ñaan képp kuy liggéeyee CBAO, képp koo xamante ne CBAO nga nekk, moo xam nga nekk ci agence yi, moo xam nga nekk siège ay Tamba ak Kédougou ak Saint-Louis, Louga, ñu ngi leen di ñaan bu ñu xëy suba. Waaw, ñoom ñoo ñu fal, ñu ngi wax ak waxtaan ak nit ñi. Donc li ñu leen di ñaan mooy suba Bu kenn xëy.
Liggéeykat yooyu, li ñu bëgg mooy ñu yokk seeni salaire ba noppi ñuy xamle ni anam gi ñuy liggéeyee metti na lool te seen àq ak seen yelleef njiiti waslu ñu ci àq. Raoul Kali mooy chargé des revendications.
Les points les plus importants, comme nu ñu koy woowee ñun: augmentation généralisée du salaire, relèvement du taux de la prime de 5 à 8 % ak l'ouverture du capital ak carte restaurant yi. Bon, carte restaurant yi, xam nga lekk moom, bu ñu fayee payoor bu baax moom daañu lekk soobee Yàlla. Donc moo tax duma ko dugal noonu, mais c'est important, c'est important également. Ku yëngatu ñu dàq la, ku sakkat ñu dàq la, loolu teg ko fan. Loolu nag ñun collège des délégués bi moom la ñu wax ni lii doy na.
Liggéeykatu CBAO yooyu nga xam ne ñoom ak seeni direction ba léegi mënuñoo déggoo ci kàddu, ginnaaw sax bi ñu jaaree inspection du travail, ñuy woo njiitu réew mi Macky Sall ngir mu dugal ci loxoom ngir ñu mën a saafara jafe-jafe yooyu.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Mouhamed Jo Diop.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu koy tàmbale résultat deuxième journée Ligue des champions ca Europe ak victoire bu Newcastle ci groupe F bi seen digganteek Paris Saint-Germain 4 bal ci 1. Ci même groupe bi, Borussia Dortmund ak Milan AC dañ def match nul, ndam demul ndam dikkul, kon zéro but partout. Ci groupe E bi, Atlético Madrid moo daan Feyenoord bu Rotterdam 3 bal ci 2. Lazio de Rome dem fekki Celtic Glasgow, daan ko 2 bal ci 1. Groupe G bi, Étoile Rouge Belgrade ak Young Boys Berne, deux buts partout. Leipzig, Manchester City moo ko dem fekki, daan ko 3 bal ci 1. Groupe H bi, Royal Antwerp bu Belgique, Shakhtar Donetsk moom moo ko dem fekki, daan ko 3 bal ci 2. FC Barcelone dem fekki FC Porto, daan ko 1 bal ci 0. Wax ci championnat du monde ñi am jafe-jafe dégg ak jafe-jafe wax, muy sourds-muets yi, Sénégal daanu ci demi-finale digganteem ak Ukraine, un but partout. Ci bu ñu noppee ci prolongation yi, ñu dem ci tir au but, 8-7 pour waa Ukraine. Pour entraîneur national bu Sénégal nag, mbir mi waa Ukraine ñoom ñoo ko gënoon mérité ndax ñoo ëppoon expérience, waaye nag Sénégal def na jéego bu rëy ci championnat du monde yi. Souleymane Fomba moom mooy entraîneur national bu équipe bu Sénégal ñi am jafe-jafe ci wàllum wax ak dégg. Ñu teewlu ko.
Ñaari équipe yi, ku nekk pare woon nga pour dugal sa morom, waaye nag ñun moom dañu xawoon yàkkamti trop ci kanamu camp yi, mais daluñu woon trop, moo tax mu xawoon jafe si ñun. Boo xoolee ci 85e minute ak 88e minute, am nañ fa ñaari occasion yoo xam ne dañ ko doon dugal rek, duñu ñëw prolongation. Mais nag bi ñu ñëwee prolongation, ñoom ci 15 premières minutes dañ ñu dugal, ñun ñu égaliser si 120e minute bi, pour ñu wan leen ni ñun màgg nañu ci compétition bi. Te ñoom tey boo gisee expérience bi ñu am, ñun amaguñ ko. Te ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu équipe bu Sénégal bii du équipe boo xam ne da ngay ñëw rek nga def ci lu la neex. Te ñoom ñooy champion bi, ñoom ñoo mën ci compétition bi. Kon nag ñoom biñ ñu gisee ñu jéewaat, xam nañu ñun màgg nañu. Te boo xoolee ñun conditions yi ñuy préparé compétition bi, dafa nekkoon condition yu doy waar yoo xam ne nit ñi sax xalaatuñu woon ni ñun buñ fi ñëwee dinañ fi def dara. Waaye nag ñun amoon nañu jom boobu ak fayda bi ak gëmoon suñu bopp, xam ne buñ fi ñëwee tamit duñu bàyyeeko, lépp lu war dañ ko def, malgré que amuñu woon condition yi nga xam ne moom lañ doon xaar pour am ko.
Muy élimination boo xam ne naqari na lool association ñi amee waay làggo nekk ca Sédhiou. Ñoom nag lu ñu jàpp moom mooy équipe bi dafa manqué njàppale ci Fédération sénégalaise bu football, ci taskatu xibaar yi ak ci supporters sénégalais yi. Mansour Diallo mooy président association ñi amee waay laago ci Sédhiou. Ñu teewlu kook Bakary Konté.
Tey bu may commencé, dama naan gàcce ngaalama l'équipe des sourds-muets bi nga xam ne ci Fédération nationale des personnes en situation de handicap la bokk. La Fédération nationale des Sénégalais mooy FESAF. Tey équipe bi, kenn réerewul mbir ne équipe bi moo fi njëkk a dugal Coupe d'Afrique balaa ñoom Sadio Mané di fi dugal Coupe d'Afrique, bala ñoom Samba, bala ñoom Demba. Tey yegg nañ foo xam ne benn sport sénégalais mbirum football musta yegg ci niveau bi, demi-finale d'une Coupe du monde. Mais da ngay foog ne que dara nekkul di xew quoi, d'extraordinaire nekkul di xew ci réew mi. Ñun ñu ngi interpellé la Fédération nationale bi nga xam ne sénégalais yëpp ko moom, ndey ji seex lañu war a doon, tëddee njaaxaanaay te tëddeewuñ njaaxaanaay. Bu ma nee tëddeewuñ njaaxaanaay, ñëpp gis nañ conditions yu métti yi gars yi voyagé, mais loolu teewul. Xoolal tey fi ñu yóbbu, lii ndam la, lii ndam la ci bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi. Su may laal tom tuuti, laal tuuti presse bi, tey bu noonu équipe nationale valide yi ñoo nekk fii, kon ba tey asamaan si sax ñu ngi koy bëgg a wàcce. Mais tey handicapé yi dem ba niveau bi, mais kenn nekkul di ko wax. Tey demi-finale Coupe du monde mënoo ko seetaan fenn ci benn télé sénégalais ak lépp télévision ci Sénégal. Loolu du yoon. Ñu interpellé fédération bi, ñii dem nañ ba ay problème mayo sax dañ koy am, te pourtant ay doomi sénégalais. Macky Sall moo ne réew mi benn baobab la, ñëpp a war a toog ci keram. Donc ñun toog nañ ci keram, nit ñi ñëpp war a toogee ci keram, noonu la ñu war a toogee ñun tam ci ker gi. Tey handicapé yi li ñu def, gàcce Ñoom ñu ngi leen di féliciter. Man du ma wax état, parce que président bi ñëpp gis nañ ne mi ngi tweeté di leen encourager. Ñii demuñu défendre ay couleur Guinée Bissau wala couleur yi Mali, ay couleur Sénégal lañ, drapeau Sénégal lañ nekk di hisser au plus haut niveau fi nga xam ne kenn mësu ko fa mun a yegg ak lépp li ñuy daj ci football. Yéen gis ngeen football muy demee chaque fois avec les valides, coow lay bari rek, mais musuñoo mën a mas a passé quart de finale phase Coupe du monde. Mais lii am ci réew mi mel ni dara amul ci réew ba pare ñu ñuy gëmloo ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bopp bi kay xar nañ ko tey fukk.
Ba tey ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu wax ci éliminatoire Coupe du monde ci wàllum jigéen ñi ñi amagul 20 at. Sénégal war a jongante ci samedi bii di ñëw ca stade Lat Dior bu Thiès suñ digganteeg Bénin bu 5 waxtu jotee ci ngoon. Sénégal nag jamono ji ñoo ngi ci regroupement bu am solo. Yéene bi mooy jàll ci beneen tour bi. Bu ñu sukkandikoo ci Mbayang Thiam, mooy entraîneur national U20 ci jigéen ñi.
Waaw, ñu ngi ci depuis le 11 passé. Et te avant le 11 sax ñu ngi woon, amoon nañu 2 semaines yoo xam ne ñu toon nañ ci xool groupe bi, woo ci ay nouvelles et tout. Maintenant, depuis le 11, ñu ngi en régime internat, ñu ngi regroupé ak xale yi, di nekk ak ñoom, tàggat leen, di préparer bu baax ñaari jongante yi nga xam ne moo ñuy xaar. Am nañu yaakaar bu baax parce que ay xale lañu yor, ñu ngi ak ñoom depuis, xam nañ leen. Ñoom aussi déterminé nañu pour mën a qualifier Coupe du monde, parce que maa ngi fàttali ni que ni édition bi passé, Sénégal demoon na ba cinquième tour, mais malheureusement jàll ñu. Il y avait un bon groupe, un bon encadrement, te loolu aussi motivation la boo xam ni ñun daf ñuy yokk doole pour ñu mën a jàll cinquième tour bi, mën a dem Coupe du monde.
Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak organisation Coupe du monde 2030. FIFA joxe na ko, muy nag Maroc, Portugal ak Espagne ñoom ñoo ko war a organiser ci atum 2030. Waaye dina am ay match ca Uruguay, Argentine ak Paraguay. Waaye nag dinañ amal ay match muy cérémonie commémorative yi ak match célébration centenaire yi, dinañ ko amal ca Uruguay, Argentine ak ca Paraguay. Lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mohamed Jo Diop. Ñu ànd ak yéen ci wàllu culture geek Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Association des métiers de la musique du Sénégal lancé na benn jàngat jëm ci wàllu nekkinu jigéen ñi ci biir secteur de la musique bi fii ci Sénégal. Mbébét bi kon mooy jox kàddu gi jigéen artistes yi, productrices yi, waaye képp kuy professionnel bi yëngu ci wàllu industrie boobule. Ñu déglu ci Daniel Gomez mi jiite association boobee di AMS.
Benn enquête la ñu lancé en ligne. Am na ay support kayit yoo xam ne ñu ngi liggéey ak ministère de la Culture pour ñu mën koo dispatcher ci centre culturel régionaux yi. Dañ ko def pour que ñu mën a déglu femmes yi, ñu mën a comprendre ñoom lan la ñuy dund, lan la ñu soxla. Consultation bi moom ci suñu programme la bokk depuis 2007. Lu ñu bëgg daal mooy consultation bi, bu ñu ci amee ay résultats, à partir résultats yi ñu xam lan la ñu mën a jox comme recommandation yi, lan la jigéen ñi soxla ci seen wàllu liggéey, naka la ñu mën a bind ay projet pour jigéen ñi di sukkandiku ci en tout cas di yëngu ci wàllu musique. Lu ñu bëgg daal mooy musique bi mu bañ a yem ci góor ñi rek, parce que jigéen ñu bëri ñu ngi def liggéey boo xam ne bu am solo, te bu ñu booloo liggéeyu góor yi bëri ak liggéeyu jigéen ñi ci suñu industrie, defe naa suñu industrie mën na dina gën a mën a dem kanam.
Daniel Gomez ci beneen fànn di rafetlu li UEMOA daal di adopté directive bi ñeel copie privée, nga xam ne ay artistes yu bëri ñu ngi ko doon sàkku loolee ngir mën a changer dundinu professionnel de la musique yi ci Sénégal, waaye itam ci réew yi bokk ci UEMOA.
Directive bi daf ñuy dooleel loolu pour que ñu mën a waxtaan ak suñuy autorités yi, muy ministère de la Culture, surtout ministère des Finances, nga xam ne moom moo war a joxe kàdduwam pour ñu mën a jot suñuy droit copie privée à partir douane, parce que douane moo koy collecté, war ko collecté di ko jox SODAV. Du benn taxe, benn redevance la nga xam ne lii la ñu amel SODAV. Xaalis bu war a dem ci état, mais lii xaalis boo xam ne dafa war a dem ci directement artistes yi. Waaw, ñun pour ñun loolu moom am na ci solo loolu, te ñu ngi xool naka la ñuy def pour waxtaan ak suñuy autorités yi pour ñu mën a xool Naka la ñuy koy transposer ci lu mu gën a gaaw ci suñu législation.
Saint-Louis moom mu ngi ci waxtaay dalal benn espace culturel bu bees dippee ko Jàng Com, bëgg fa tàggat lu jëm ci wàllu photographie, ci wàllu audiovisuel mbaa design graphique. Centre des industries culturelles et créatives de Saint-Louis boobee nag dinañ ci amal benn ngoonal tey jii bu 17h jotee. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, Direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Courant bu seer bi lakkee ak ni mu lakkalee askan wi ba tax ñu bari ci ñoom tëgg seen gémmiñ di ko jooy, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne ak neexoo amatul ci diggante askan wi ak këru courant bi di Senelec. Facture yu seer ñoo fa jaar. Ñi courant bi seer ci ñoom ba bëgg leen a yóbbu sil xafaar, am na ñenn ñu ci xëy di wax wa L'Observateur li leen dal. Ki ci njëkk ab jeune responsable entreprise bu ndaw la. Moom nee na li mu daan fay ci courant bu baree ba bari daawul weesu 400 000. Keroog facture 1 million 787 000 la ñu ko indil. Am keneen ku ne moom daan na fay 86 000, keroog ñu indil ko 704 000. Keneen ku ne moom courant daawul weesu 25 000, keroog fayloo nañu ko 80 000, te moom compteur woyofal la yor. L'Observateur gisee na it ak keneen ku ko xamal ne moom courant ci 30 000 ca la tolloon, keroog dem na ba fay 147 000. Pape Demba Bitèye mi jiite Senelec mi ngi indi ay leeral ci L'Observateur ci courant bu seer bi ñuy wax ci réew mi. Pape Demba Bitèye nee na muy ci compteur woyofal yi di ci compteur classique yi, amu ci benn tranche sociale boo xam ne ak yokk am na ci. Li am ci réew mi mu di njëgu dund gu seer gi, Tribune gis na ne moo nar a doon adversaire bi gën a rëy ci Amadou Ba ci campagne électorale bi ñu jëm, ndax li leer ba leer moo di ñi bëgg a doon président, fu ñu dem di fa campagne, njëgu dund gu seer gi lañ fay nekke. Sénégal, journal Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne commerçant yi dañuy def lu leen neex, di yokku njëg yi nu mu leen neexee, état bi toog di leen seetaan, askan wi nekk ci jaaxle, jommi, tumuranke, tuskare. Li tuskare dëgg mooy école bu Sénégal bi. Direct News bind neen école bu Sénégal ci ba jaaxle ca la toog. Réew mi manqué na lu ëpp 30,000 jàngalekat ak juróom. Bari na ci réew mi ay école yoo xam ne amutum ndox, amul courant. Ci Ziguinchor moom am na fa lu mat 52 école yu yàqu yaxet ndax manifestation yi fi jaaroon. Ñoo ngi ci réew mi ak 5000 abri provisoire yu ñu war a lijjanti. Ñoo ngi fit ak soxla gu toll ci 300 000 table banc. Boole ceekit école bi ubbeegul. Syndicat yi jàngalekat yi di SAES ñoom tàmbali ubbi ab defante seen digg gouvernement bi, ndax nee nañu ay accord yu mu jëloon te defu ko. Bu ñu deful ndànk, Point Actu nee nañu dinañu gis ci réew mi année scolaire bu ñu mësut a gis. 18 mesure yu ne woon moom la ñuy jël ngir rentrée scolaire bi jaar ci yoon, yéenekaay bi nee nañu amu ca benn bu régler problème bi. Leneen lu Point Actu gis ci école Sénégal moo di bi waa Pastef joxee ci l'école bi, jàngalekat yépp a saf sàpp ci politique bi, dugg ci ba ci bopp ak baat. Politique bi ne lëjj ci école bi. Ubbite école bi mbir meneen mu ko xajamal, Le Quotidien nee nañu mooy grève bu yàgg bi travailleurs collectivité territoriales yi di def. Ñàkk mën a am ay extrait de naissance ci état civil yi moo tax jafe-jafe am ci inscription yi ak ci orientation yi. Mu di situation boobu ki jiite UNAPES mi ngi ñuy xamal ci journal bi ne metti na lool ci xale yi. Li ci xët mu njëkku laas yéenekaay it métti na lool. Inondation yi la ñu journal bi xamal ne moo tax sibiru bi mi ngi mel ni fittu gu mbër sànni ca banlieue ba. Paludisme bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ca banlieue ba. Feebar faju la àndal. Ñu ànd des ci laas yéenekaay mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Mohamed Nazir Seck moo fas yéene génne ci poosu boppam lu toll ci 400 millions, 400 millions, ngir tabax ab hôpital ci Medina Baye ga ca Kaolack, may ko askan wi. Yéenekaay bi nañu keroog bu fa président Macky Sall demee ci Medina Baye doon ziyaara ji xalifa bi, gisee na fa ak Mohamed Nazir Seck ba mu wan ko projet bi. Ci waxtaan yu mu def ak waa IGFM, la yéenekaay nee nañu xamle na fa ne financement bi tabax hôpital bu Medina Baye bi, financement bi jàppande na, te bu ñu tàmbalee liggéey bi gën ko yàgg 11 weer lay jël hôpital ba sotti. Lu sotti am borom. Candidat yu bari ñuy dégg ci élection présidentielle yi, Bés Bi Le Jour nee nañu tàmbali naa coûter seen réew mi, ndax fiche parrainage yi ñuy defar di leen ko jox ak clé USB ya ñu cey boole, la ñu cey def ci xaalis jege na 100 millions. Li ñu joxee gum ci ay fiche parrainage, yéenekaay bi nee nañu mat na 200 fiche parrainage ngir candidat yi. Candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, L'Observateur nee nañu nañu ci suur Habib Sy. Habib Sy, président bu Parti de l'espoir et de la modernité. Habib Sy, président conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, L'Observateur nee nañu samp nam dëndam, fas yéene doon candidat bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. 300 migrants, 300 nit, sour soi nee nañu ñoo wàcc keroog talaata ca îles Canaries. Mu di guléet nag lim bu ñu toll ciw nit di wàccee ci genn gaal ci Espagne. 263 góor, 10 mineur ak ñaari jigéen, sour soi nee nañu ñoo wàccee ca gaal ga. Libération mel ne ku naan ko plus garaaw, ci diiru 10 fan, juróom-ñeenti gaali loo co déparé nañu Sénégal terre Espagne, wàccee nañu fa 1295 immigrés clandestins. Ci ñoom 32 jigéen ñoo nga ca, 20 mineur ak ñaar ñoo nga ca. Nicaragua di weneen yoon wu ñuy jël ngir dem bitim réew, L'Observateur mi ngi ciy xibaar lu yéeme. Ubbi waat leen yéenekaay bi. Thierno Ndiaye, Mansour Wade, Demba Ndoye ak Ndiaga Diop ay taximan lañu.
Journal bi nee nañu dañoo jaay seeni taxi, dajale 37 million jox ko benn waay bu ñu naan Mohamed Badiane, bu leen gëm la woon ne da leen di jaalale Nicaragua, yóbbu leen Amérique. Gaañ yëkkati seen 37 million jox ko mu seey. Démb journal bi nee nañu ca lañ ko doon àtte ci tribunal bu Ndakaaru.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures ak RFM tey alxamis 5 fan ci weeru octobre 2023. Élèves yi dellu ci classe yi, ubbi teg l'école ren bi la ci ñuul rek di lenn ci l'école yu ndox ya nangu ya des nokk ay mbaar. Am na ci it jafe-jafe yeneen, maanaam yenn ci jàngalekat yu ñëw xam ne ni ñoom it du ñàkk ñu def préavis de grève ak yeneen. Xibaar yi bokk na ci it affecté gu ñeel administration territoriale ñenn ci ñoom di wàllu préfet, gouverneur yi moo waral préfet ba woon bu Ndakaaru Mor Talla Tine, ginnaaw ndajam conseil des ministres dogal yi fa jibee ñu def ko démb gouverneur bu Ziguinchor, mu wutu fa Géej Diouf ma fa nekkoon 7 at a ngi. Demaloon nañ leen Ziguinchor ak Lamine Ba ci jaar-jaar ak liggéey bu am solo mu ba fa moom sëñ Diouf ne gouverneur léegi Tambacounda lay dem servir. Gàmmu Njaasaan gi, cérémonie officielle bi démb ci teewaayu monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal dina baamtuwaat nguur gu Sénégal dogu gu mu dogu taxaw ci weti tarixa yi, ci weti l'islam gi, ba kenn du ko mën a nasaxal ak yeneen. Xibaar yi bokk na ci aw tiis génnuk àddina soxna Momy Seck, mag ci Wally Ballago Seck, nekkoon soxna suñu frère président Bougane Gueye Dany, génn àddina ginnaaw jàngoro ji ko tëroon ab diir. Ñu koy jaale njabootuk Seck yëpp, di ko jaale it Bougane Gueye Dany, ñaan suñu borom subhanahu wa taala xare ko aljana moom soxna Momy Seck. Ci technique bi Abdou Thiam, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM.